Bi muy débuté carrière am nga ko jàppale ba egsi fii. Donc rafet na ñu gën leen encouragé, rafet na ñu gën leen yokk doole, parce que man, pour man, Sélé Blindé famille la, te famille la bu musul dañ. Chaque génération day gis am na tête yoo xamante ni dañuy reculer, am tête yu ñëwaat. Donc yokkute la bu baax a baax, di leen encouragé bu baax a baax.
En tant que journaliste, ils ont innové quand même.
Waaw, non, bien sûr, bien sûr, gën nañ yokk moom, gën nañ ko tóoj, macha
Allah. Xaarandi programme yi rek, koor gi jeex na.
Jeex na, bu jeexee rek jeex na.
Yëngal gësam.
Waaw, yaa ma gën a xam. Jaajëf, merci beaucoup.
Waaw, distribution Ngaaka Blindé lañ ñëw, partage ndogu yi muy def ak population bi di doomu Géejawaay. Donc ñun ay boy banlieue lañu, Pikine lañ jógee, tu vois. Après daf ma woo ne ma ñoom dañuy organiser benn ndogu et tout. Que ma ne ko loolu amul benn problème, suñu yëf la. Vu que moom, voilà quoi, c'est peut-être musique moo ñu boole, mais après jur na leneen loo xam ne, voilà quoi, humainement c'est en dehors de musique. Donc voilà, maa ngi fii, maa ngi Géejawaay pour sama frère Ngaaka Blindé.
En tout cas gis nga banlieusards yi de, ñun dañuy ñëw en force quoi.
Waaw.
Dañuy sot bu baax.
Banlieusards yi ñoom ñoo xamul lu sedd en fait, dañuy tàngal rek. Et que noonu la tamit, boo amee sa nit wala say nit ñu lay représenté fépp, tey yoon la nit yi manifester ko tamit si mbedd bi quoi. Donc voilà.
Ñu xaarandi yeneen duo yéen ñaar.
Waaw, bientôt.
Yu am jom.
Yu am jom kay te fulla, yu am jom, am fulla, am fayda, incha Allah.
Mais nag kañ nga takk jabar nag? Xam nga moom nee nañ ko par force instant yii nii di nga takk jabar.
Bu takkee rek, bu takkee rek ma takk.
Mais attends, yow munoo wax loolu, Toch wax loolu aussi, ñëpp ne moom bu takkee, lu tax ngeen koy xaar?
Ah, man de ba ko gars yi di wax fekkeewu ma ko, xam nga nag maa laaj rek ma wax. Donc Olof Ndiaye nee na, xaw ma lu ñuy wax, bukki nee na du ñëpp waxee dëgg.
Man dégguma olof.
Wala Olof Ndiaye mooy wax loolu. Bon, pour gars yi comprendre, xam ngeen li ma bëgg a wax.
En tout cas di nga takk jabar yow itam, bàyyi leen di daw.
Incha Allah. Non, dawuñu, dañuy xaar le bon moment rek.
Album bi kañ?
Bientôt, incha Allah. Yeah, incha Allah.
D'accord, koor gi jeex na de moom, xam naa si dara.
Waaw, koor gi jeex na, liggéey rek, liggéey rek. Koor gi jeexee kay lépp dina leer, incha Allah.
Waaw, lu waral suñu teewaay lu bari la, parce que Ngaaka moom day suñu waay, di nit ku baax aussi, di Baye Fall aussi. Bu ñu invité ci geste bu mel nii dañ ciy teew. Keneen ku dul moom bu ñu invité dañuy teew, parce que geste bi lu ñu war a jëmal la.